Waa Sénégal, jaaree ko ci Sen TV, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Alors lii nag dafa nekk message bu ma bëgg a wax sama xalaat ci réew mi, jafe-jafe yi fi am, xeex bi fi nekk, wax bi fi ne, coono yi fi am et tout. Li ñu ko yóbbee yëpp tamit du lenn lu dul ñàkk amagum ay njiit yu méngoo ak population bi. Njiit yi ñu fi amagum yëpp dañoo bëgg a développé loo comme tubaab yi ni ñu développé, te ñun soxeeku wuñ fi tubaab bi soxeeku, tubaab bi soxeeku wuñ ñun fi ñu soxeekoo. Depuis Senghor ba tey lan la ñuy wax? L'an 2000 Dakar sera comme Paris. Ñun on n'a pas besoin Dakar mel ni Paris, du loolu lañ soxla. Li ñu soxla mooy sunu maam yi fañ dëkkoon, loo xam ne commodité la, ñu leen ko yokkal ndànk par ndànk selon ñoom liñ ci soxla, te di leen dimbale ci li ñuy dundee, mooy seen mbay ak li ñuy dundee. Dimbale leen ci mbay mi, mbay mi dox, ñu mën di ci dund, di ci jaay, di ci yokk seen am-am, dimbale leen ci loolu. Réew mi nag war naa mën a màgg ànd ak mondialisation, waaye waruñ teg suñ bët ci loo xam ne luxe la, boo xam ne à la limite day doon luxe boo xam ne sax day mujj niru puukare wala loo xam ne dafa am benn classe bu muy arrangé, am benn classe bu muy déranger. Tey boo jëlee lu mel ni TER, ci sama dégg-dégg, sama gis-gis, boo xoolee de façon ci monde bi yëpp, train yu mag yi ñuy defar, train à grande vitesse yi ñuy defar yëpp, c'est pour réduire rapidement les distances. Ñun suñu réew mi dafa rëyul rëy yu toll noonu ba ñu war a jël alal bu toll noonu di ko def ci loolu. Donc alal bu toll noonu da nga ko def ci soxla boo xam ne soxla bu rëy a rëy bu toll noonu la. Mais tey wax dëgg Yàlla, ñëpp constaté nañ que ni problème bu amee transport au Sénégal, problème bi Dakar la yem. Te pourquoi mu yem Dakar? Parce que soxla yëpp Dakar lañ koy fajee. Loolu moom moo doon xeex bi, fexe ba soxla yi tasaaroo, fu nit jóg mën a régler problème am. Du ko su boobaa transport bi dana décongestionné wu comme il le faut. Mais su ñëpp bëggee dëgg xëy xëy Dakar dem lijjanti fa, génnewaate fa, ànd génnaat et cetera, loolu ñu yàgg nañ ko wax, mais mosuñ si gis solution. Problème mel noonu la ñu am. Beneen mooy ci wàllu mbay. Ci wàllu mbay, dag yi, wax dëgg Yàlla, nguur yi ñi ngi jéem dag et cetera, mais administration boobu lañ soxlawul ci mbay. Mbay moo amul benn soxla ci administration. Li ñu soxla mooy nit ñi fi ñuy bayee, nañ leen fa defal ndox, nañ leen fa defal ndox te may leen canal bu ñuy jaar pour jaay seen production yi. État bi sécuriser la commercialisation. Loolu moom mooy li ñu soxla ci côté boobu noonu. Ci wàllu industrie, dëgg la, amuñ moyen pour exploiter yenn ressources yi Yàlla jagleel, waaye am nañ fulla bu toll nii, kuñ ko dénk ñu taxaw lañ ca moom, ñu jël ko te dugal ko fa askan bi soxla, ñu defee ko fa. Loolu kese lañ soxla. Njiit yi mel noonu rek lañ soxla. Laajuñ leen ñu indil ñu lu extraordinaire, laajuñ leen ñu jël suñu dëkk yi def leen ni panaal. Li muy wax nii daf maa ñor, parce que boo jëlee tey yenn infrastructures yi ñu defar fii Sénégal, Sénégalais yi sax seen niveau de compréhension, seen xam-xam tollul sax si nekk naka la ñuy utiliser yenn jumtukaay yi. Donc nit da ngay def lu tollook yow. Donc suñu développement nekkul course bu pour dab tubaab yi, déedéet. Améliorer le quotidien des Sénégalais, loolu moom mooy développement bi. Et au fur et à mesure fu mu toll ñu def ko, incha Allah bu ñu ko defee dañ am dara. Donc mais vraiment suñ politiciens yi war nañoo toog tamit, bu ñuy defar ay plan de développement, nañ ci impliquer population wax leen ñoom lu ñu bëgg. Mais dem tëju seen bureau wala jël ay tubaab ñu lay bindal, nga bind ne yow population bi dañoo soxla infrastructure sangam, te benn population laaju la ko, bu paree sax kenn du ko utiliser, amul benn njëriñ. Xaalis bëri la ñuy yàq foofu noonu, lépp am bàyyi fi ay bor suñuy sëti te amuluñu benn njëriñ. Donc nañ recadré waat, ah, viser ay objectifs yoo xam ne dafa réaliste ba pare dafa méngoo ak société bi li mu soxla. Voilà, loolu moo doon sama xalaat. Ma ne woon nag naa ko partagé ak Sénégalais yi te am yaakaar jaarale ko ci Sen TV comme mooy télé wu Sénégal.